Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet yi Sans Limites yi. Comme ni ma la ko waxee rek, nee naa leen tey heure ménage jubati na. Tey nag ki xewle kenn rek la, muy ndaanaan di waykat bu nga xamante ni kenn dootu leen ko présenté fii, muy kan? Tarba Mbaye. Mu nekk waykat bu mag, nekk ci doom ci Moustapha Mbaye, tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu ñëwoon fi tey muy takk jabar. Waa Sans Limites rek, comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen ci li ngeen neex rek, ci li leen bëgg rek, ci laay dox ba ngoon. Tarba Mbaye, heure ménage.
Fatou, namu naa la, merci beaucoup my sister, jërëjëf.
Ba tey macha Allah, nit mën na louer ay chaise, mën na louer bâche, mais kenn mënu louer ay nit. Nga xewle tey, say mbokk artistes yi ñëpp nekk fi, say mbokk, say xarit. Benn wax bi, Tarba dafa baax, Tarba dafa bëgg mbokk, Tarba dafa yaatu. Tey nga doon jël soxna, tey lan ngay wax tey?
Waaw, di sant bu baax a baax rek, di sant Yàlla, di julli si Seydina Mohamed, di sant Serigne Touba Cheikh Ibrahima bu baax a baax a baax, di sant suñu ñaari waajur, di sant suma papa, di sant suma yaay, di sant samay mbokk, sama famille, di sant sama nijaay Alaaji Mbàkke yu fay jëriñ Serigne Touba si Ndakaaru. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, lépp lépp moom la. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax, di gërëm samay xarit, samay mbokk, samay am di jàmm, képp ku teew ak képp ku teewul. Maa ngi sant ñëpp, di bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Kon lan ngay yëg tey?
Waaw, kon Waaw, kontaan rek, ndax mbégte bi foo ko natt, mbégte bi foo ko natt rek weesu na ko.
Tey heure ménage tey ji.
Nga dund bañ lay may soxna, sant Yàlla la. Kontaan naa trop, ndax gis naa ñi ma ko yoon gis ñëpp, gis naa leen. Ñi ma foogul woon sax du ni dinañ ñëw sax dañoo teew, ñëpp ñëw nañ. Kontaan naa bu baax, sant naa bu baax, sant naa Serigne Touba bu baax, alhamdulilah.
Sa digganteeg sa soxna, ndax macha Allah, Yàlla mooy dogal sëy. Tey bari nañ nga taamu ko ci ni faatu la, tey lan la?
Waaw, sama soxna moom, Yàlla moo ñu boole maak moom. Sunu diggante yàgg ba sunu borom dogal ci sëy, mu nekk jigéen bu baax, nekk jigéen bu am jom, nekk jigéen bu yaru, macha Allah. Yàlla dogaloon sunu diggante, mu mat, ma ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan rek Yàlla musul ci seytaane, te it ñu dem ba
Kontaan kontaan, dafa mel ni émotion bi.
Ñu dem ñu maag moom ñu ànd daal ba abadan, incha Allah, mu bañ a am fu mu yemukaay yaa.
Ba ci yan projet nga nekk?
Waaw, man ci projet de mariage laa nekk.
Ci projet sa carrière musicale.
Waaw, xam nga man.
Te gis nañ la, macha Allah, temps yi yaa ngi cartonné, yaa may dégg nga ni doo leen ko baax.
Waaw.
Temps bi dafa mel ni baax.
Dañuy sant Yàlla rek. Xam nga mariage projet la, ndax mariage du ay caaxaan, da nga koy waajal dugg ci, di ci ñaan Yàlla defal la ci njaboot bu barkeel. Pour l'instant waaye ñu focus ci soxna si tuuti ah.
Ay seetu daal.
Waaw, ma seetu tuuti rek, après nag ñu doog a teg projet yi quoi. Am nañ projet yu bari, parce que ñun musique mooy suñu métier, mooy suñu liggéey. May nuyuwaale suma mbokk artistes yëpp yi fi teew ak yi teewul yëpp, di kontaan si ñoom.
Ay baaloon.
Non, boo leen baalee dañ koy defaat.
Koy defaat.
Waaw.
Lay jaajëf.
Maa lay bëgg.
Am kontaan ànd ak waa Sans Limites tey ñëw fi, nga def balaan rek.
Maa ngi bëggee internet yëpp, surtout waa diaspora bi, ñu ngi may woo partout dans le monde. Bambaly Seck na fas jom takk jabar mu may ñaaw.
Yaa war a teg.
Amuñu jom booy.
Affaire yi ubbi na.
Waaw, c'est normal de.
Ménager, nuyu naa la.
Fay naa la faa, noo def?
Nga tey nag ngi reetaan, dafa mel ni tey da nga kontaan.
Waaw, tey nag moom damaa kontaan nag, parce que tey sama fils la, sama doom bay takk jabar. Ki nga xam ni man moom laa gën a bëgg ci àdduna, mais Yàlla moo dogal loolu. Du man du moom, Yàlla moo dogal mu ànd ànd bu yàgg, muy sama rakk, ma yar ko, mu bëgg ma, déggal ma, lu ma def noonu la, lu ma wax noonu la. Loolu yombul. Nit am na doom sax te mënul lool ci moom, mu gore lool. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, ko ñaanal gudd fan ak wér, mu am njaboot gu barkeel, am ay doom yu barkeel, sëyam bi dem ba seeni doom di leen yóbbu Màkka, di leen tabaxale ay immeuble. Waaw, sant nañ ko, gërëm nañ ko suñ.
Kontaan nañ.
Waaw, kontaan na.
Ñëw foofu.
Waa, jeex na. Waaw, après ngeen ñëw foofu.
Ndax bàjjen yi fii ma toog jëppi wun ma, ndax tubaarkàlla macha Allah, sama doom ji ñuy takk.
Géwalu lanam nga, géwalu juddam wala?
Lépp, ndax tubaarkàlla bi may ànd ak ndeyam boobu ay tànk tuut lanu, ay tuut tànk. Keroog bi ñuy takk ndeyam, sama taaw moo nekkoon fii d'honneur bi. Xanaa kon yàgg. Tubaarkàlla macha Allah, baayam moo ma booleeg moom, bàyyu xale bi ñu takk muy Azo Thiam. Doomam laa doon àndal muy Ngoma.
Tubaarkàlla, mu gis xale bi bëgg ko, di nu invité. Tubaarkàlla, ma wax la ci jaar-jaar tuuti li waral ci bis bi lan laa ci a sorti laa ci jumat sëkk. Boo ma laajee dinaa la ko wax. Mattu Fall sama naar bi nga xam ne tubaarkàlla macha Allah weccoowu ma. Xam nga nit ñi dañoo xewal di ménopause géwël yi, waaye Mattu Fall mi ménopause ma.
Ménopause.
Ménopause men loolu la ñu xewal léegi, benn xarit bu yàgg amatul léegi. Barke Serigne Saliou, mu bëgg ma, nekk ko am jom, leer lumière, tubaarkàlla macha Allah. Kon boo ma woowee ci Mattu Fall laaj ma lan laaj ci bis bii, ñu may seetaan dinañu xam ne à sorti laa ci may tuuram, amul beneen géwal te weccoowu ma. Tubaarkàlla, kii ngay wax ndax di sëyam dina sëy par force, ndax xam nga lu tax ñun ñii di ndeyam dañoo sëy ba ngeer. Maa ngi ni jóge ca yonent ba, sotti sama séjour ba xotti ko ndax sami cuun. Kon tubaarkàlla macha Allah, ndeyam am fu mu ànd ak baayam ba nëga si ni jooy rek da leen moo ñu mitti ak dee. Waaye tubaarkàlla macha Allah, xale bi bu nuroo yaayam dina sëy, bu nuroo ñun ñi dina sëy, bu nuroo bàjjenam yi tubaarkàlla macha Allah dinañ sëy, ndax ñoom sëy ba dee lañu xam. Ndax tubaarkàlla mësu caamay sama maam rek doy na passeport. Kon tubaarkàlla macha Allah, boo ñu laajee xale bi tubaarkàlla, xam nga lu ñuy ñaan laf cat, Yàlla yeggal la ko, mu boole ko nag xale bu baax. Affaire bi dafa laa daaw me de, ndax xale bi fu mu ne nii sama wujju peccor ga la.
Wujju peccor ga.
Maa la ko wax, ndax Tarba Mbaay tubaarkàlla sooda maamaay seen sang, ndax Xadi Fay sooda maama faa lay seen sang, ak nday faal ma kumba mi sama gor mi jur sami cuun. Xanaa kon lii neex neex na. Kon lii yal nañu Yàlla may ñu yeggaleeg sunu sago, Yàlla lafal la cat nii ngeen di def sama waa kër ñi nga xam ne yàqu leen dara. Tubaarkàlla macha Allah, bis bi Daaw me maa la wax ne maa ngi nii.
am maanaa. Def sa musóor, def belli rek.
Oyofal ko te li maa ngi dem léegi dem sansa ji, ndax damaa defoon ne dañ koy yemale, waaye lii nekkul intimité. Waaw, dañ koy riitambale ba mu neex.
Bambali mi ngi yeex nag.
Waaw, xam nga Tarba dafa ma wax lu ma métti. Déjà balaa dara dañuy nuyu internautes yi, di leen wax ne vraiment tey c'est un jour spécial, ndaxte suma doomu ndey, suma frère moo xewle, ñu naan ko Tarba Mbaye. Moom nag nee na léegi ma respecté ko, waaw, parce que nee na léegi maanaam kilifa la. Wax na ma nag wax boo xamante ne war naa am jom, te dinaa am jom incha Allah. Waaw, ja d'ici peu incha Allah dinaa la woo, yow di ak ñi nga àndal di ngeen ñëw. Yow Salimine.
Ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal. Sa relation yaag Tarba Mbaye, Tarba Mbaye nekk sa xarit, nekk sa nawle artiste, tey ñu gis la tey ci bis bi, tey nga ñëw, macha Allah.
Waaw, xam nga nit moom lii rek la mënal moroomu nitam, ndaxte Tarba dañoo bokk ci ñaari anam, mooy maanaam bokk nañ deret ba pare bokk nañ benn milieu bi, mu rafet nag vraiment, jox ñëpp cër, doon Baye Fall. Man particulièrement mu ñu sekk loo xamante ne ay doomu ndey lañu, ay xarit lañu, ba tax na Tarba moom xam nga leen rek laa ko mën a ñaanal, mooy li ma yéene suma bopp moom laa ko mën a yéene yokkute. Ah vraiment di kontaan ci bësam bi, te léegi ma topp ci incha Allah, ndax moom El Hadj Keita wax nañ ma lu ma métti. Non, métti nañ waa Sans Limite pare leen dem sama xew gi ñëw.
Léegi rek ñu ñëw.
Merci, maa ngi lay fay.
Def nga jongo ma de.
Ah bon, pourtant dañ ko simple rek, parce que takku vite fait la rek, jàkka vite fait la rek, moo tax ñu ñëw nii rek teewi bés bi pour kii soutenir suñu cousine.
Lan nga ñuy wax tey ci Fatou?
Ah, Fatou Thiam, à part elle est gentille, xale bu baax, xale bu yaru, xam nga elle est gentille daal. Fatou amul benn Fatou, foo ko gis rek elle est souriante, day reetaan. Bu ñu gisee nen ne reetaan, sourire, songuñu, loolu rek la ñuy wax ci Fatou.
Tey lan ngay yëg tey?
Ah, kontaan bien sûr, parce que bu ñu toogee bay takk sa cousine, sa petite sa Fatou xale la, xale bu tuuti la. Bu ñu toogee ba ñu woo ñu ne dañ koy takk, mënuñu lu dul am ci fierté ak contentement. On c'est juste.
Nga ànd ak sa jëlal ma ko, jëlal ma.
C'est ma cousine.
C'est ta cousine.
Cousine, c'est ma jumelle. C'est ma Jumelle, gisoo xanaa ni ñu ñuróowee.
cousine. Ngi def jong.
Sama cousine la, sama jumelle la.
Tey du yomb.
Non, tey du yomb, macha Allah.
Tey doo leen baal.
Tey du dara sax, dañuy bàyyi bu Yàlla nañu Yàlla may bés bu rafet léegi nii, incha Allah.
Waaye yow amago.
Si am na, maanaam Fatou tey takku jàkk rek la def, bés bi xew na foofu day toj. Waaw, foofu day wax.
Nuyul monsieur.
Ah, monsieur Niang, maa ngi lay nuyu bu baax, di la bisu.
Tey nag nee naa la bàjjenay baay, kon ñëw nañ Fatou nekk ci defaru beeg capa capaat defaraat bi, dañuy ñëw ci bàjjen yi. Gis naa leen def ay tagal yu baax yu jongoma, def seeni couleur yi fashion. Bàjjen mooy baay de, ah dëgg neexul. Bàjjen, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax, yow sama soppe bi, maa ngi lay fay. Di la wax ni ñun ay bàjjenu Fatou lañu. Di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla sëyam bi Yàlla def ci lu kawe njortam, may ko ci njaboot gu barke gu am diine lislaam ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla bu mu ci réccu dara. Waaw, di ko ñaanal rek, lépp lu mu ci bëgg Yàlla defal ko ko ci darajay Muhammad. Jërëjëf.
Bàjjen, tey boo ñu doon wax tey ci Fatou, lan nga ñu mën a wax ci Fatou?
Xanaa xale bu baax, Caam dogo te Kumba Njaay, xale bu baax a baax a baax a baax, bu déggal ndeyam, déggal waajuram yi. Waaw, lenn rek la ñuy jooy, baayam ba teel a réer, fekkewul daray Faatu. Waaye wax dëgg Yàlla, Faatu moom bu ñuy wax ci moom duñ fi jóg. Xale bu baax, bu yaru, bu toog ci peggu ndeyam mooy Faatu, ko koy Faatu.
Bàjjen, tey boo amoon conseil boo koy dolli, mu nekk jigéen di dugg ci néegu sëy, ban conseil lay doon? Parce que gis nañ temps yi divorce yi bari na, ban conseil lay doon?
Muñ rek, la maamam ya sëye woon, ndeyam sëye ko, mu sëye ko, def cosaan rek, gàtt tànk, toog déggal jëkkëram, def ko xarit, bañ a lëx mboot portable, bañ a lëx mboot leen, toog rek te xam ne ki muy sëyal nawleem la. Waaw, loolu rek laa koy yedde.
Est-ce que am na droit fiir wala?
Ah, mais xale la, xale bu bëggee jëkkëram day fiir. Kooku c'est normal, surtout artiste, kooku c'est normal. Waaye sant Yàlla rek, sant Yàlla rek.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Allahumma amin. Maa ngi leen di fay bu baax, maa la gën a kontaan.
Waaw, Sans Limite ngi nii di wax nag, xoolal, kontaan ci yéen. Lii ngeen def mooy dëgg. Ñëw wuy sama rakk ji nga xam ne dafa yaru baax. Tarba dafa yaru baax, bëgg ay magam, respecté ay mbokku artiste am. Moo tax tey takkam gi ñëppay ñëw tey. Fatou Mbaye, ñu ñëppay ñëw, artiste yëpp a ñëw, ñëpp a ngi koy wuy si. Ñoom yaa ma caama ngi nii toog, ñëpp a ngi nii toog, artiste yëpp ñëw nañu.
Waaw, looy may waa Sans
Waa Sans Limite jaakaaw.
Wuy ma, bëgguma am ak yow benn problème. Damaa bëgg su ma tollee fii di la woo nga may wuyu si. Bëgguma am ak yow benn problème. Waaw, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Mais lii lan la nii? Lii balaa lan la? Lii balaa lan?
Waaw, tey jàmm rek la ñu woote, ndax ku ne xam na ni suñu nawle moo xewle, suñu rakk moo xewle. Ku ne xam na ni première son muy téye leen ko, maag moo ma ko def, muy sama rakk di sama xarit. Bu xewlee yoon la, géwal yëpp nii la ñu war a def, ñëw wuyu su ko, ànd ak moom ci bés bi ba mu jeex. Ndax saa ngoone biram jigéen xale bu baax la, bu ñu respecté, bu ñu bëgg. Waaw.
Tey ban conseil, tey boo amoon conseil booy jox Tarba Mbaye, lan la? Ndax mi ngi doog a dugg ci néegu sëy, te néegu sëy yomb.
Comme que ñun def nañ 15 ans de mariage, macha Allah, ci ren luñ koy conseillé mooy muñ. Muñ benn rek laa koy jox man, muy muñ. Na muñ, yërëm ko, ndax xam jigéen dañ koy yërëm, jigéen dañ koy suturaal, jigéen dañ koy muñal lu bari. Na muñ, macha Allah, bu muñee rek lépp dina baax. Waaw. Waaw, kontaan ci yéen, kontaan ci Fatou Mbaye, di wax ne foog ma ñëw ñu def benn affaire, Ouzin Mbaye ak Fatou Mbaye. Jaajëf.
Boo waxul kenn du wax, ndax ku ne xam na ne ku la xam-xam Tarba Mbaye, nga nekk ci ginnaaw di ko jàppale, di ko doole, nga def rek tey lii ñëw ci bis bi, xam nga ni da ngay wax.
Yow suma sœur nga. Balaa dara damay naan waa Sans Limite noo leen def ba découragé Fatou Mbaye, ndaxte ndaanaan lu ku mun lu muy def la. Wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara, ndaxte suma confrère nga, ñu bokk liggéey bi mu yàgg lool, nga nekk jigéen bu am jom, bëgg sa liggéey, ñuy ànd di liggéey vraiment. Kon tey soo ñëwee fekk suñu bis, balaa maa wax si li nga ma laaj, faaw ma encouragé la, félicité la si liggéey bu rafet bi ngay def, parce que mariage yu ndaanaan bu am ci Fatou Mbaye lañ koy gis. Ngay def liggéey bu am solo ci Sans Limite, waa Sans Limite di rafetlu seen liggéey. Waaye tey Fatou Mbaye da nga ñëw foo war a ñëw vraiment, ndaxte Tarba sa frère la. Lépp loo xam ne ni xew la nañ ko, Fatou Mbaye da ngay dagg sa ay yitte ñëw, muy concert. Yow bàyyi woo tànn biiru Tarba, bàyyi woo Grand Théâtre, bàyyi woo leen.
Yàgg.
Soo ñëwee fii dëgg la. Kon nag dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, ñaan saa borom barkeel sëy bi, ndax Tarba suñu frère la. On gère sa communication et on est le président de 100% Tarba. Kii moom si jàppale, suma xarit la, suma frère muy Toldo, qui est le bras droit de Tarba. Tey fépp foo gis Tarba gis ko, fépp foo gis Tarba gis ko. ASC bi ngay gis muy Toldo, Marcelo, Omar Ndiaye, Badou, ah, et tout 100% Tarba. Waaye son manager qui est Bourfal, qui est le manager de Tarba, le manager du Super Royal, Ibrahima Cissé, Tamsir. Gars yi tey jii nii ñëpp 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 a jël bis bi. Papa Laay.
Famille ngeen ko.
Famille, c'est une famille. Tey 100% Tarba kenn desul. Te tey dañoo ne xew ñu defuñu dara, gis nga nu mel, ñëpp wuy suñu géwël gépp ñëw.
Tey bu ñuy wax xew yi, presque xew yi sama xew la. Ndeyam maa ko jur, ndeyam sama sang la, Ndeyam sama rakk la, macha Allah. Mu juddoo ñaar tali gi nag, yaroo ñaar tali gi, muy Maatu Fall, màgge ñaar tali gi, lépp sunu kanam. Faatu ay noppam, baayu Faatu gis Maatu takk ko. Ba mu koy takk, Faatu mii tey moom ak ndeyam ñu yóbbu ko États-Unis. Faatu juddoo fa, moo magam yaroo États-Unis. Sama doom ji américaine la, waaye nag jaayuñu ko de. Bu jógee Amérique, bu ñëwee xam ne ay bàjjanam, xam na ay ndeyam, xam na ay baayam, boole ko am yar, boole ko ami teggin. Faatu du mer, ree rek la xam. Mais ñaan Yàlla seen bi Yàlla na si Yàlla def barke. Seen bi Yàlla mu si gis dara lu ko naqari, te buñ ko ñaanalee dina ko dal, parce que li ba yaay ji doon xale xale, yaay ji sëykat la, te doomu sëykat nag ku mu mayee nga sëy. Awa Cheikh ay ndeyam, Awa Cheikh maa ko mag fuuf, sama yaay ko wàcc fii si kër baayam, mais masul yeenu ndebal pay. Tarba deful erreur de, fi mu dugg rek fii la, si doomu sëykat la dugg nag. Ma koy ñaanal moom Tarba Mbaay bam, Yàlla na ko Yàlla lafal cet. Ndeyam di sama rak, di sama xarit, macha Allah. Ndeyu Tarba, Tarba ma jur ko ñaari yoon. Moom it Mbaay ma di ko ñaanal seen bi Yàlla na si wàcc barke, si barke yonent bi.
Yaay booy, nga nekk mag boo xamante ne tey am nga expérience ci sëy. Tey yaay booy, ba doon joxe conseil nga xamante ne tey mooy dëgëral sëy, couple xale, ñaari xale yu sëy, lan mooy dëgëral seen sëy?
Xanaa mag ñi ànd ci rek, mag ñi gunge leen, te xam ne sëyu xale ay mag a ciy jàpp. Ba pare nag bu leen mag ñi yedde astafurlah, ba pare nag di yedd sama doom, te xam ne kat artiste lay sëyal, te sëy artiste dafa jafe. Na yem fi ko Tarba yemloo, bu mu génn. Nanu xool si Youssou Ndour, jabaram génnul, kenn gisu ko, mi ngi ci biir këram. Na xool si président de la République, kenn gisul Marème Faye Sall. Sama doom ji nag noonu la mel, jëkkëram artiste la, waaye na toog ca këram ne jëfee gis jëkkëram rek moo koy gis, macha Allah. Loolu laa koy ñaanal, waaw.
Yaay booy, maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf waay.
Baax kon tey boo ñëwee fii fekk ma kër Xaadim Mbaay muy Tarba, di kontaan ci yow, di ñaanal site bi nag, Yàlla na ko Yàlla yokk boo yëg ci barke Cheikh Khadim. Waaye nag yow Fatou Mbaye, ñu ngi lay ñaan Yàlla defal jàmm, nga am jom, nangoo liggéey, jigéen ju mën góor kenn du yow. Waaye da ngaa ñëw tey fekk ñu nag fii kër Mbàkke yu fay, nga fekk yu nekk suurak sangoona biram jigéen daa woon mbooj bàyyi ma bu sam sam baay biram ba daal sam baay su rokke cee xewle Tarba. Kon dañ koy ñaanal bis bi Yàlla na ko jig ci barke Cheikh Khadim. Waaye dama nag rek Xadi Jaw.
Waaw, sama mag ji, sama mag ji jongo ma ji baax ji bëgg ma akam maa bëgg magu jàmbur, maa la gën a bëgg.
Macha Allah, kontaan nañu di wax, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di kontaan sama bésu doom ji, ndax ku ne Khady Diaw wax Moustapha, Moustapha di sama càmmiñ, macha Allah, di sama xarit, sama lépp Moustapha. Kon nag su doomam di takk jabar, kon ñun dañuy ñëw teew, ñun bàjjeni, di ñaan Yàlla sëy bi barkeel, lim ci bëgg yëpp suñu borom bi defal ko ko, ndax Moustapha nit ku baax la. Waaw, kon nag lu baax rek lay am, macha Allah. Yal na Yàlla def jàmm, dolli jàmm ji.
Jongo.
Waaw, oyofal rek ba bés ba, incha Allah. Waaw, merci.
Macha Allah, juste pour dire que ni kontaan nañ trop vraiment, parce que Tarba moom borom baax la quoi. Ñoom lu muy xat-xat yëpp ak niveau bi mu toll, mu yëkkat téléphone am woo ma, loolu dafa nekk lu rëy si man vraiment. Moo tax lu ñu jàpp rek dañ koy bàyyi bu ñëw quoi. Te nit ku modeste la surtout. Comme mënoon na yëg succès, nekk ci koñ bi def ay affaire, mais def ko, dafa wàccee boppam, donc yabale ñëpp. Donc mu nekk lu neex si suñu artiste quand même, parce que am na artiste yoo xam te bu ñu commencé yëg level rek, dañuy commencé changer ñoom seen, mais moom borom baax la quoi vraiment. Donc ñu koy ñaanal rek sëy bi nekk sëy bu barkeel ci barke Alxuraan, ci barke Seydina Muhammad, mu yegg fi ñoom Youssou Ndour yegg, fi waykat mag yëpp yegg, te incha Allah am nañ ci yaakaar baax parce que il le mérite.
Bàjjen laa nekkal ba tey de, te ba tey ñu ngi ci bàjjen yi de. Ah, bàjjen laal jaune, bàjjen belli, bàjjen nuyu naa la.
Fay nan la, jërëjëf waay. Na ngeen def? Na nga def?
Buy maa ngi lay
Alhamdulilah, fay nan la.
Tey nii daal nga def tey ci bis bi.
Ah, nii lan def sunu bési doom bi te di ko xeeb, ndax yaayam jaral nañu ko moom. Yaayam xale bu baax bu yaru la, bu bëgg sunu càmmañ, xam ne bés bi dina ko am.
Muy muur bi nii loolu lañ ko doon ñaanal. Mu ne rek dund ban Yàlla na dund bay muur sa doom ji mu sëyi. Dund ba ko góor ki di takk jabar. Mu ne rek mu toog di muñ ba lii am tey. Xamoon na ne bés bi dina ko am. Maatu baax na, yaru nu, yëg nañu, faale nañu, bëgg jëkkëram itam. Jaar si tànk magam yi fii sëy yëpp, mu ñëw jaar si. Jaar na fi nag moom.
Muy sëy ak ki nga xamante ni tey ñëpp dañ ko xam mu nekk artiste, te ku ne xam na ni sëy ak artiste yombul. Tey boo amoon loo koy dolli, loo koy conseillé, loo koy ñaax, lan lay doon?
Xanaa toog muñ rek ne ay bàjjenam di muñe. Dinañ fiir mais dinañ yem nag.
Dinañ fiir?
Dinañ fiir mais dinañ yem, dinañ xam fa nu yem. Mu nii xam fu ñuy waxee suñu jëkkër si biir nekk ba kenn duñu xamal dara. Waaw, fa dëgg Yàlla. Te bu sa jëkkër di tilim bu muy xiif, dee ko toppatoo tous les jours. Loolu moom xam naa ko.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw kañ, merci. Yàlla.
Sama jigéen, sama xarit Fatou Mbaye, mais maa lay ziar, ah, di la nuyu, di la wax ni nag ñëw nga sa koñ, ñëw nga sa kër, ndax yow ñun c'est la famille. Waaw, ngay sama jigéen ak di sama xarit, waaw.
Lu yàgg Tarba Mbaye nekk sa frère, nekk lépp ci yow. Tey mu xewle, tey koo xam Ngouda Mbaye xam Tarba Mbaye. Tey lan nga ñu mën a wax tey ci bis bi?
Waaw, kontaan ndax Tarba moom sama xarit la, lu yàgg loolu. Depuis ba mu nekkee xale laa commencé ànd ak moom ba tey lu Yàlla indi tey ba muy takk jabar. Ndax nit ku nekk sa bis nga am, ah, nit doo ko fay lu dul bisam. Moo tax tey ma ñëw, ñu jóge si jàkka ja, ah, jóge si jàkka ja maye ba pare ñëwaat nag si kër gi fii. Ma koy ñaanal Yàlla, Fatou mi nga xam ne moom doon tax Yàlla dafa leen jàmm ju baree bari, ndax Xaadim moom borom baax la, Tarba muy sama xarit nag, di sama simo, di sama lépp. Waaw, di nit ku baax nag, barki Serigne Saliou. Yow xam nga sama diggante Xaadim ndax yàgg na mu, loolu du tey, démb la.
Yàgg na, mu nekk lu yàgg. Tey ku war a wax ci Xaadim rek, yow war nga war a wax ndax xam nga ko.
Non, xam nga Xaadim moom ndeysaan dafa baax, nekk sama rakk nag, bëgg ma, am fu ma teg, nekk nit koo xam ne kenn la si man ba dara dul dara. Ah, seen waa kër ñëpp bëgg ma, yaayam, famem, famille papaam, ah, ak famille surtout papaam Mbacke yu fay nga xam ñëpp a ngi fi taxaw, ñoom ñëpp kër gi ñëpp bëgg ma. Waaw, moo tax tey damaa kontaan, moo tax soo ba léegi.
Yaa xewle.
Waaw, ku ñëw ne Ngouda, Ngouda, Ngouda.
Yaa xewle.
Barki Serigne Saliou. Moo tax maa ngi nii di maye, mais foog ñu Baara Mbaye nag, ndax sabar yaa ngi nii, ndax tey ngéwél a xewle. Fatou Mbaye, foog nga jël Baara Mbaye gu bees bi.
Jël Baara Mbaye.
Waaw, barki Serigne Saliou ak Sans Limite, Sans Limite bi nga xam ne man du ma ko tardé. Saa yu ma tëddee sama kër ba tëdd sama kaw la damay seetaan Sans Limite, ndax danoo xew si jamono. Ba pare yow nga nekk xale bu xew si jamono, macha Allah. Yow kay Baara Mbaye.
Baara Mbaye gu bees maa ngi koy xaar.
Baara Mbaye léegi.
Comme maa ngi ba Yàlla def ñu nekk di ko rafetal yéen. Tey nag parce que ay jaar metti na, non, dafa metti, dafa metti, dafa metti. Bari nag suñu soxna yi tamit, macha Allah, parce que comprendre nañu, parce que parfois dina am parfois studio, parfois liggéey bi fekk leen ñu nelaw, ñu yeewu fekk ñu nelaw, mais Yàlla na Yàlla jàmm dimbali ñu suñu soxna yi, parce que tamit jigéen ay muus Yàlla waaye sëy boo muñee rek Yàlla da lay jox. Waaw, defoon nañu stand by, defoon nañu stand by, incha Allah, incha Allah, Yàlla baax na. Léegi